Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Ñu ñëw tey jii di 6 mars 2021, ñu ñëw ak yéen ci revue de la presse yi. Ñu dooree ko fii ci Sénégal, ndax bay ci sa wewu tànk. Sama waa ji, nuyool gaa yi, nga wax fu ñuy dooree.
Dañuy dooree Record yëglekaay. Ñuy ñëpp nag dañuy commencé Record yëglekaay. Moom nee na après une défaite et un nul, la victoire.
Ñii di waa Teungueth FC lay waxal, mooy TFC. Nee nañu ginnaaw bi ñu amee défaite seen match bu njëkk fële ci Espérance bu Tunisie, ñoom ñii kat seen deuxième match dañoo am nul ak waa Zamalek. Tey jii ndam képp lañ bëgg. Ña ñuy jongantee nag, ña ngi leen di dalal fële ca Thiès ak stade Lat Dior bu Thiès. Gone yi Algérie la de, équipe ba mu nga tudd Mouladi.
Moulidia.
Moulidia, voilà.
Moulidia CA.
Moulidia CA la ñuy donganteel tey jii. Nee nañu ndam képp lañ bëgg, ñii nii di gone Youssouf Dabo yi.
Mooy Ligue des champions africaine, match de poule la.
Ligue des champions africains, match de poule la. Loolee nag di tey jii lay am fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Waaye ñii di waa Naples, ñoom seen défenseur bii di international sénégalais di Kalidou Koulibaly, kii di Bayern de Munich bëgg na ko lool, teg na ca xaalis ca table ba lu toll 30 milliards francs CFA. Moom la teg ca table ja ngir bëgg koo jënd. Waaye Cheikh Ndoye, xam ngeen ko, am milieu terrain la, doomu Sénégal la. Moom mi kat ma nga ca troisième division bu France. Waaye nag ba ko journal bi laajee, daf ne ko ñëpp dañoo yaakaar damaa màgget, te man mii kat xale laa. Waaw, maa ngi ñëwaat nag, dinaa ñëw de. Loolu la wax moom Cheikh Ndoye. Waaye ci présidentielle yi, lu jëm ci CAF, présidentielle CAF ya, kii di maître Augustin Senghor, moom mii kat nee na dindi naa sama candidat. La ñu defoon fële ca fan lañ jóg daje woon?
Rabat ca Maroc.
Rabat ca Maroc la ñu daje woon, ne daal ñun dañoo bëgg kii di
Motsepe nekk
Motsepe doon président, moom mu doon deux premier vice président. Loolee nee na nangu na ko, moo tax moom nee na Waaw, moom
Yahya nekk deuxième vice président. loolu nangu na ko. Dañuy wéyal jógee Sénégal utali fële ca Espagne, dem wàcc bii di journal.
Marca.
Marca mu ne derby capital.
Derby capital la wax de. Nee na derby bi war a am ci diggante Real de Madrid ak Atlético de Madrid, loolee suba la. Nee na derby capital la. Nee na nag bu ñu seetee kañ yaakaar daal mu am ndam ca jongante ba, moom ca milieu terrain ba, xeex ba foofa la, ci diggante Kroos ak kii di Koke. Ñoom ñaar ñi daal, ku ci ëpp loo téye bal bi daal di ko manœuvrer, maanaam yor ko di ca def lu la neex, yow mii kat mën ngaa am ndam ca jongante boobe. Waaye bu ñu jëlee seen mbokk yi di waa AS, moom lu mu titré AS?
Mu ne duel des maestros.
Duel des maestros, maanaam duel des maîtres.
Ponkal ya.
Ponkal ya daal ña ngay jàkkaarloo, kii di Diego Simeone ak kii di Zinedine Zidane. Tey jii nag la ñuy jàkkaarloo nag. Kenn ku ne nag xam nga bàyyi nga sa tur ca équipe ba nga nekk, def nga fa jaloore. Waaye français bi nag moom, bu ñu xoolee 12 match yi mu jongante ak kii di Atlético de Madrid, moom mi am na ca ñaari défaite képp la ca am. La ca des yëpp moom kontaan na ca lool, moom Zinedine Zidane. Waaye argentin bii di El Cholo dafa bëgg a def jaloore. Lan seen coach bi nekkoon fa tuddoon Luis Aragonés Gones, moom mii kat moo ëppoon ndam ci Atlético de Madrid en tant que coach. Kii di Simeone loolu la bëgg nag jël ko tey ci moom, battre record boobee. Waaye ñii di waa Real Madrid, seen doomu France bii di Karim Benzema, moom mii kat dellu si waat na ca équipe ba. Waaye ñii di waa Atlético de Madrid, ba ñuy entraîner di waajal derby bi, dañ doon làqatu, maanaam 8 kilos daal lañ doon def. Kenn xamul li El Cholo di préparer kii di Zinedine Zidane. Ñu wëyal rek, jógee Madrid jàll Valence, fekk fa ban journal, sama waaj?
Fa Super Déporté.
Moom ñu mu dalal?
Waa Valence.
Lu mu wax?
Nee na merci, merci, récupéré la.
Waaw, nii la de, loolu la leen wax, jël leen ko de, yéen a ko moom, ndax daal ndam lu ama am solo ngeen am seen diggante ak Villarreal. Loolu démbale woon ndam loole nag, ka ko maye kan la? Kii di Guedes moo dugal ak kii di Carlos Soler, ñoom ñooy biteeru ñii di waa Valence. Naam sax Villarreal moo ko mëne woon ba ca cëppaandaw la daal ñu égaliser, daal di remonter, gagné, dóor leen 2 bal ci 1. Waaye seen mbokk yii di waa Villarreal, ñoom ña ngi ci jafe-jafe, ndax boo leen xoolee Valence, victoire bi baax na ci moom lool, ndax ka ca ña ca mbàbbandaa dégg, maanaam ña ci suuf, kii di Valence rawee na leen lu tolloog 8 poñ, maanaam 8 poñ. Waaye nag Villarreal mi nga xam ne moo nekk ca septième position ba, maanaam septième place ba, dafa rawee lii di 7 points kii di Valence. Kon nag Valence ma ngay nooyi bu baax. Waaye seen mbokk yii di waa Séville, ñoom journal bii di ED la ñuy jël.
Estadio Deportivo.
Ñoom lu mu wax ci ñoom?
Moom nee na soulever le vol.
Nee na na ngeen yëkkatiwaat nag avion bi ngeen naaw. La ko waral mooy ba ñu amee jël bu méttee métti seen diggante ak kan? Ñii di waa Barcelone ñaari yoon.
Ay jël kay.
Ay jël ñaari yoon la leen Barça door. Ne leen fàtte leen loolu nag, ngeen jéem a fexe am ndam seen diggante ak Elche. Su ngeen ko amee nag, mën a fàtte lépp ngir mën a concentré wu waajal seen jongante bi ngeen war a am ak kii di Dortmund. Loolee bu ngeen ko defee rek, mën ngeen a am ndam. Waaye kii di Guido moom, fu muy jongante?
Ma nga ca Real Betis.
Nee na moom xalaatul jógee Betis de. Nee na fee mu nekk daal neex na lool ci moom. Moom Guido moo wax loolu. Ñu jógee Séville ne coow dem Barça, fekk fa Mundo Deportivo.
Moom day fekk Mundo Deportivo, moom nee na Jouer et voter.
Ñii di waa Barcelone, tey jii lañ war a football, waaye suba la vote yi. Vote ya nag suba lañ koy amal. Moo tax mu ne football leen, waaye da ngeen di voté suba de. Voté ya nag, kañ candidat ya? Laporta moo fa ne ak Font ak kan?
Freixa.
Ñett ñii ñooy candidat ya, waaye daal ka ca gën a doon favori moom Laporta la. Laporta mii kat la ñëpp yaakaar ne moom ni.
Waaye tey day def débat.
Tey dañuy def débat ngir waxtaan càmbar nu ñuy yoree équipe ba. Bu ku ko ca yor daal noo koy yoree, ndax ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy Barcelone dem ca kanam. Mu mel ni tamit ñii di waa Barcelone, tey jii la ñuy jongante ak Osasuna. Dañoo bëgg ndam nag, teg pression kii di Real ak kii di Atlético. Waaye kii di Ronald Koeman, bañ ko laajee, daf ne moom ndamu Real de Madrid la bëgg.
Mooy ndamam.
Waaw, mooy ndamam, ndax daal xam na ni loolu mooy ndamam. Waaye tamit bu ñu wëlbatikoo ci seen mbokk yi, ci waa Mundo Deportivo.
Guipúzcoa.
Ñoom lu ñu titre?
Dama koy dalal kii di Carlos Fernandez.
Carlos Fernandez ma ngay jongante fële ca Real Sociedad. Moom mi
Moi et Isaac, nous sommes compatibles.
Ñoom ñaar kat dañoo ànd te dañoo déggoo lool, moom ak Alexandre Isak. Am Diop indi Ndiaye, xamante nañ kenn ku ne fooy dencal sa morom bal ba daal ba mu fekk ko fa jël ko. Nee na man sax bokk naa fii ci équipe bii daal laa bokk léegi, fii laa bokk. Waaye kii di Emmanuel Algasse, moom mii kat liggéey bu muy def am na solo lool. Nee na lii sax dafa baax di am ay ndam ndax ñu mën a waajal final Coupe du Roi bañ war a jongante ci mois d'avril bii ñu jëm.
Contre Athletic Bilbao day jouer deux finales.
Bilbao. Waaw, deux finales, parce que daaw finalu daaw ba moo nekk nii. Daaw kenn finalu ko ndax corona, te ñoom ñaar dañoo bëgg bu ñuy jongante, nee nañ stade ba am ay nit. Loole ci la ñuy gën a yëg seen bopp.
Ma nga ñu ngi Pays Basque.
Waaw.
Kii mi ngi Guipúzcoa, kii mi nga Biscaya.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk benn dëkk bu ñu nekk.
Muy Pays Basque.
Waaw. Ñu woyee revue de la presse yi rek.
Jóge Guipúzcoa.
Waaw.
Utali Barça, fekk fa bii di Sport. Moom nee na Liga caliente. Mooy Liga chaude.
Liga ba tàng na jër, loolu la wax. La ko waral mooy ñii di waa Barcelone nag, seen jamono jii ñu nekk fii nii, Barcelone ma nga ca guddim nag. Barça dafa tàng jër bay lakke. Loolee nag tax na nee na tey jii dañoo war a jongante ji, dañoo war a am ndam nag, ndax Atlético ak Real mën a neex lool. Waaw, ñoom ñii di waa Barcelone kat nee nañu kat ñoom ña nga ca guddi de, te nee nañ dina am changement nag ca équipe ba tey ji. Gënalu leen naam, gënalu leen, waaye dina am ay changement. Waaye sóoree lenn képp lañ bëgg, gagné. Gagné kese kese. Waaye kii di Ronald Koeman, moom mii kat ba mu ko journaliste de laaj naan ko sa ëllëg, sa ëllëg, mu ne leen sama ëllëg daal xamatuma ci dara. Bët bu set su ma ñëwee sama ëllëg ngeen may laaj, xamatuma ci dara. Seen mbokk yii di waa L'Sportivo, ñoom dañ leen feelu lu ñu titré.
L'Sportivo. Moom nee na Moom nee na en positif.
Waaw, li fi ñu nekk daal moo gën. Waa Barcelone ci li ñu nekk nii mooy li gën, ndax Barça gii daal Barça bu baax la, moo war a jàkkaarloo ak kii di Osasuna. Bu ñu xoolee 30 points yi ñu mujjoon tegal Barça ne ko jël ko, moom mii kat di Barcelone jël na 28 points. Kon Barça mu ngi ci ay guddeem. Ñaari match nul rek la am ca loole.
Benn.
Benn match nul. Moom mii di Barcelone contre kan?
10 matchs.
Waaw.
Benn nul.
Kamu niilal sax mën nañ ne mënoon na ko gagné, waaye football ak loolee ñoo ànd. Kon Barcelone mu ngi ci ay forme bu baax a baax. Ñu wëyal jógee fa Espagne ne coowu dem Italie, fekk fa journal ban, sama waa ji?
Corriere dello Sport.
Lu mu titré?
Pirlo à un carrefour.
Carrefour de mooy selebe yoon.
Selebe yoon.
Ñii di waa Juve lay waxal, ña nga ca selebe yoon nag, xamuñu fu ñu war a jaar, dañuy jaar gauche wala dañuy jaar droite. La tax ma wax ko mooy kii di Pirlo, 4 fan yii ci lay jouer avenir am.
Ëllëgam.
Ëllëgam daal ci 4 fan yii la koy football, ndax kii di Lazio de Rome bu ko dóoree moom mën naa wax bàyyi bàyyi lii di Scudetto ba. Ñu parewaat mu waajal Ligue des champions, bu ko Porto dóoree mën naa ñàkk lépp moom mii di Juve.
Wala mu nul, ndax aller da ko dóor, da ko dóoroon 2 à Porto.
Moo tax mu ne daal ci 4 fan yi daal lay football lii di ëllëgam, moom mii di Andrea Pirlo. Waaye bu ñu desee foofee ca Italie, kii di Inter ma ngay def ay jaloore. Bu ñu xoolee Europe gépp, Man City képp moo ci gën a def jaloore kii di Inter bu Antonio Conte.
Ci 100 jours yi ñu génn.
Waaw.
Jàmbaar lan de.
Lool. Ñu jógee Corriere dello Sport dem seet journal bii di Tutto Sport, moom lu mu titré?
Mu ne interview à l'agent Morabito.
L'agent Morabito mooy wax, nee na ñii di waa Juve daal ren jii képp lañ mën a jënd kii di kan, Savic. Moom fu muy jongante?
Ma ca Lazio bu Rome.
Lazio bu Rome la nekk, waaye nee na waa Juve daal nañu def lépp ngir am ko. Gone gi gone gu baax lool la. Waaye am na keneen ku ko feelu du wax de, nu mu tudd?
Moom mooy Lo Cicero.
Lo Cicero moom lan la?
Moom ancien joueur rugby la italien.
Moom mii kat ma ngay wax ci Romelu Lukaku, nee na kii daal ni ma ko gis muy doxalee ci terrain bii, buñ ko yóbbu woon ci rythme bi ba sax moom mii kat dina am dara, moom mii di Romelu Lukaku. Waaye tamit kii di Antonio Conte, bañ ko ci laajee mu ne rigueur bii mu am moom Antonio Conte, boo ko xoolee rek di nga xam ne kii jaar na Angleterre, ndax daal la muy def daal wane na ci fulla gu mat sëkk ak fayda ju mat sëkk. Ñu jógee Tuttosport jeexalee Gazzetta dello Sport, lu mu titré?
Boobu ma nga Milan, moom nee na Conte je resterai. Nee na damay toog.
Conte mooy wax de, nee na moom mii kat day toogandi fële ca Inter, ndax kat liggéey ba muy def foofa am na solo lool lool. Moom mii di Inter sax, moom mii di Conte sax, ma ngay xool ëllëgug Inter nam koy yaatalee nag gën a indi joueur yi. Ndax bu ngeen xoolee kii di Bastoni, moom mii dafa bëgg mu yokk contrat, moom Conte loolu la bëgg. Ak kan? Kii di De Vrij, moom mii kat défenseur la, dafa bëgg mu yokk lii di contrat am. Waaye Romelu Lukaku mii ci Serie A ba ma ngay wane boppam, ndax mooy meilleur buteur de. Ñaata bii la am?
Am na 18 buts.
18. Moom mii kon ma ngay dugal, moom doomu Belge la.
Def nañ sept passes décisives.
Sept passes décisives def na ko moom mii di.
Mbokk mi Lautaro Martinez. Contrat da koy yokk ak waa Inter Milan.
Waaw, Lautaro Martinez, xam nga laajoon nañ ko fi sax, mu ne daaw de bu ngeen gisee dew ma Barça daf ma jaaxal sax man mii, ndax waxtaan wa sori woon na, waaye nag dinaa yokk sama contrat fii ci Inter, moom mi di Lautaro Martinez.
Kon daal.
Waaw.
Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax gaa yi ñu dem abonné suñu chaîne YouTube bi, King Ouse Ngary. Ba suba incha Allah, wala ba lundi incha Allah. Waaw. Passez un bon week-end et un bon fin de week-end. Bye bye.
Merci à tous.